ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Jërëjëf mbokk yi, mbégte bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci ETDR Média, di leen nuyuwaat saa su ne, di leen toppal lépp lu nga xam te bi làmbale rek wala muy actualité bokk ci réew mi. Dañ koy jëlee jox ko ñuy suivre, dañuy bàyyi xel di wax ngeen wéy di abonné, waaye di bës notification bi ngeen di mën di xaar vidéo yi di wàcc en temps réel. Su ko defee ngeen di ko mën am saa su ne. Tey nag ñi ngi école li Balla Gaye, seet si xale yi ci liggéey bi fan lañ toll ci wàccaay yi. Waaye ñu ngi toog kenn ku nga xam ne nag mooy Yan bu Diis. Ku ko wax nag di xale bu nga xam te mi ngi ci biir làmb, waaye tamit nekk ci école li Balla Gaye di ci bay waaram. Ñu gis mu gëj a am combat depuis combat am ak Prince ba léegi, su ma juumalee amul combat. Diggante bi nag génn na Sénégal dem Maroc doon préparé ji, mais ba léegi xamuñu ci lu mu toll, xamuñu ci lu mu nekk. Tey nag ñu bett ko ci liggéey bi, war a waxtaan ak moom. Dañ koy nuyu Aliou, bàyyi ko mu nuyu ñu ñuy suivre, su ko defee ñëw ci waxtaan bi. Kabza, maa ngi lay nuyu baax di la siyaar.
Waaw Kabza, maa lay delloo ziar, di nuyu ñëpp, di wax auzu billah bismillah inna waliya, di nuyu waa ETDR Média yëpp, di la nuyu, di nuyu sa caméraman, di nuyu sama patron Kandji encore une fois. Du ma taay di ko wax quoi, du ma taay ci di ko wax, du ma sonn ci di ko wax. Li mu bëgg ci àdduna moo ko xam, yàlla na ko suñu borom defaral. Ndax maag moom petit ba grand quoi, te dara mësul ñaaw. Waaw, maa ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax, moom ak famille bi yëpp, bàyyi laat Tafa Kanji, Abdou Khadim, gaa yëpp maa ngi leen nuyu. Ku ma ci limul tamit nga xam ne mooy loolu. Waaw, mais famille Kandji yëpp maa leen nuyu, en plus di nuyu sama waa kër, di nuyu samay mag ku ci mel ni Iso Lamine, xam nga, ak sama waa gàll yëpp, ñoom Fatou, Mami Sira, Mam Daba, Nday Bisu Mbay, Ami Kole, ñoom ñëpp maa leen nuyu, ay ñoom Papa Ndiaye, Ama Baldé, di nuyu sama xarit yi may àndal, ku ci mel ni Gana Fisa Bala Gora Para, di nuyu waa Lavage ba, di nuyu ku ci mel ni Dame Sala borom oto yi ak Sara borom marché Sandaga. Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu Papa Lan Gora Pata, waaw, yaa pii, ñoom ñëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax. Waaw, puis volontaire national ak Dame borom oto yi, moom moo ne salle bi boo sonnul di entraîner rek du ma sonn di fay. Waaw, mooy loolu.
Mais dafa mel tey fi ngay waxee sa kër la de.
Waaw, fii moom fu ma miin laay waxee, muy ETDR, di am contentement bu neex a neex a neex di fi wax tey, parce que fii su ma fi waxee war naa fay wax, su ma fi waxul war naa fay wax. Waaw, kon soyez les bienvenus daal. Waaw, di nuyu école de Balla Gaye bi ma nekk, ku ci mel ni ay Mbës Lamine ak école bi képp ku ma fi fekk, ak Père Mbaye Samb, xam nga, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen jaar, waaw, di leen jox seen wàccuwaay.
Bu ñu arrêté tuuti, yan def na ñaata combat?
Def naa 8 combats arène.
8 combats arène.
Waaw, 5 victoires.
2 défaites.
2 défaites.
Kan ak kan moo la daan?
Man R5 moo ma daan.
R5 bu jàmm gën si Kambaaw.
Waaw, R5 moo ma daan.
Ak Prince.
Ak Prince, waaw.
Ñaar ñoo la daan.
Ñaar ñoo ma daan ci làmb.
Mais ñu gis sa combat ak Prince boobu ba léegi mu xaw a yàgg. Gis ñu sa combat taxaw, lan mooy problème bi? Da ngay delloo avance wala promoteur ñoo la seetsul wala lan la?
Non, delloo ma avance, sama làmb moom daa am lu mu baaxoo léegi. Xam nga làmb moom maanaam mun naa ne da ngay daan dem daanu xaar.
Waaw, loolu concept boobu ci làmb la bokk te dañ koy nangu. Même bañ jugee ci defet nag, Yàlla def na ne ñu demoon Maroc entraîné ji. May nuyu waa Maroc yëpp. Waaw, di nuyu waa Sidi Maarouf bi, Oumy Ndaw, encore une fois mili aw ma sa fay, Ibrahima ak sama coach yi nekkoon Maroc, ñoom ñëpp maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax. Borom Afelaay parfum Marcel, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, maa lay bégab. Waaw, di nuyu sama gars yi Maroc yëpp, maa leen di bégee bu baax a baax a baax baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Demoon nañ Maroc, ñëw nañ, mais booba tey daal ñu ngi toog, mais amaguñu combat daal, ñu ngi xaar. Waaw.
Ñu ngi lay contacter pour combat wala?
Waaw, ñu ngi may contacter, ñu ngi may contacter. Daanaka yàqule naa fi ay combat yu bëri yoo nga xam ne tey su combat yi confirmé woon, daanaka bëri naa sax ba pare wala ñi.
Sa diggante déranger bu Rëbës bu kii bu Soumbédioune, ci kan la yàqoo?
Waaw Thierno, mu wax ci boo yooyu waaye.
Ah, maa ngi doon dégg ñu ngi ko doon dox.
Waaw, ñu ngi ko doon dox, mais man xam nga ni combat du yàqoo ci man. Waaw, mais xam nga rek mooy loolu, combat yooyu comme taxaw na kañ du ma si wax sax di may booy importance.
Mais dem nga Maroc préparé ji. Ñibbi si nga. Ba léegi amoo combat, ndax tey li nga entraîné woon foofu du mujjee wàcc naax saay wala?
Non, entraînement du nax saay. Yow nga gis mbër muy préparé ay ati at, man préparé mu loolu ay weer, entraînement bi di nax saay. Thier, lamb dafa am fu mu toll foo xam ni nit ki da ngay sacrifié wu, jël say propre engagement. Xam nga defet nag mënul ñàkk, mais defet bu ñëwee Yàlla nekk lu nga xam ni sa njiglaay lay nekk. Bu passé nga xam yow yaay kan. Lamb dafa laaj sacrifié wu, am nekk ci yu bëree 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 bëri bëri. Sama combat dara yàqu ko. Ñi ngi dox ay combat, affaire yi ñëwagul, mais damaa jàpp ni doxagul. Mais dafa am loo xam ne dafa ma metti. Dafa ma metti trop. Musuma génn di offensé mbër wala affaire demee noonu, mais lay gote ci boppam yow laay waxal.
Lay gote ban bu Thiès?
Yabaate nga, ku réew nga. Fii mbër yi ngay topp di leen dépassé, di leen wax yenn wax yi amul. Fii say morom ñun ñoo fi nekk. Arène nationale mosoo goo fee bëree. Su dee da nga bëgg a bëree arène nationale, da ngay ñëw wax ñu may la chance nga ñëw Dakar bëree arène nationale pour une fois, ndax mosoo fee bëree. Mais ku xamante nga, ku réew nga, yow bu saaga daga noonu sax dama lay saaga.
Mais attends, yow yan lay gote lu mu la def? Parce que tax nga
Dafa réew, parce que xamul lu mu réew. Munoo toog Thiès, Thiès neex trop, ngay ndalti ndalteeg roi des arènes nag, ku ne nga jàpp ko xas ko. Yow ñooñu li ñu fi def, waxuma la sa mag mu daan sax, mais say ndijaay ak say papa sax defuñu ko fi. Nit da ngay am yar. Ku yabaate nga nag, ku réew nga. Caméra yi tax mënuma laa saaga, mais su ma la mënoon saaga dama lay ñaanal.
Mais yow da nga am ak moom règlement de compte ba tax ngay waxee ni wala lan la?
Règlement la kon dama bëgg réewandeem gi mu nekk nii.
Mais kon li muy wax kana ne kana yow war la engagé.
Non, dama am dafa ma engagé parce que je suis un lutteur, mbër laa. Dafa ma metti. Lay gote, barki maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, bu Amazon ñëwoon tey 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 du fanaan sama kër. Barki Serigne Saliou Mbacke, boo ñibbi ma may la ci.
Moom sa grand frère la soxla, muy fils sa Balla, sa doomu ndey.
Waaw, doo ma dimbali. Am na ci droit borom mbidimu mbagg boo xar. Boo xaree xol ba magasin nga ciy fekk. Mais lay gote laa la wax. Man Thier, man musuma génn di offensé mbër. Ma ne na man su ma amoon lu gën a rafet, da ngaa réew wala dinaa la noq, dama ko koy wax. Da ngaa réew ba dof laa la wax, da nga réew. Mbër yi ngay topp di dëkk duñ say morom, defoo fi dara. Sa mag moo daan defu fi dërëm ba nga war a mën a génn di offensé ay roi des arènes nag, ku ne nga offensé ko. Laay sa réewande googu da ngay yemale Thiès. Boo weddee li nga wax nag, nga ñëw nday jël avance bi ñu bëre.
Ah non, attends, non, attends, attends, mais yow da nga bëgg sa combat moom taxaw wala lan la?
Barki maam Seera Fall, dañoo war a bëre.
Mais instant nag làmb boole ko la yéen ñaar nag.
Mais yow laay gote kan la nga mujjee jox ko maam bi passé? Laay Pythagore. Mais ku mënul daan laay Pythagore maa mën daan. Sa waay, ñii naxuñu ma, naxuma leen. Waxuma loo xam tamit gëw ma ko, waxuma loo xam ne ba ma ne loon suba avance laay gote ma ne fee kii.
Matar Ndiaye est-ce que dina ko signé?
Thier, barki maam Cheikh Ibrahima Fall, laay gote maa ko mën aller retour. Lamine bee waaw, yow ma wax ma defee ko comme magam Modou Anta sax ni mu koy defee. Lamine bee nday rek.
Waaw, mais wuyu ma. Mais à part Laye Gothé, kan mooy sa adversaire?
Barki Sëñ Tuubaa, bëgguma bëre keneen ku dul laay gote. Billaahi wallaahi wa taalaahi, dama ko bëgg a corriger, noq ko ba mu ndey ma daan ko. Billaahi wallaahi wa taalaahi, kii li muy def dafa ma metti. Waroo toog Thiès, golo gu tiimu gu jug tiimale téléphone am rek nga jug non Modou Lo mënul bëree nii nii nii. Modou Lo li mu fi def ba histoire lamb jotee ba tey, la ko daralee jam ñaajo ba dugg bayax, romb bayax, dem sébi xutaan 50 ba dugg biir Thiès, mos ngaa gis sàmm yow mu ko fa def. Wax jee fi nekk nii rek de. Mais mbër benn mbëru Thiès musul toog fi Dakar di Dakar di lëmbe Dakar. Daba Dakar, waa Dakar rek koy lëmbe. Waaw.
Ma dugg ma jóge ci loolu. Lañ ci Pico Pago, sa xarit bi Ama Baldé. Combat bi na ko jàngatee?
Waaw, Ama nag wax dëgg fa Yàlla, man mënu maa sax wax ci moom. Ndax Ama man ak moom sang la quoi, deret la. Tey kër Faalaay bu ma fa demoon day mel ni fa laa dëkk. Dawuma peloton nag, laaxatuuma. Nit ki ni mu la jàppee rek noonu nga koy jàppee. Man Ama sama nit la. Zil Balde mii nga xam ne moom mooy magam, su ma ñëwoon bu ñu làqoon Ama fi gën a sori, man yéen bu diis am naa ci plein droit. Su ma ñëwee dañ may yóbbu ba fi Ama nekk. Loolu cër la ak lu ma leen wan. Waaw, ma koy ñaanal nag. Waaw, comme ni ko bébé Saloum waxee rek, Yàlla xarit ba lay musi jàll musi baal bu ko naree dara jàll ba donte ëllëg mu doon ku ñuy baal.
Waaw.
Mais la ma tax nga taamu ci waxu Bébé Saloum bi?
Yàlla doon pot lii maa ngi koy ñaan. Waaw, ci carrière am Yàlla doon pot quoi. Mu potum ba set wicc ci carrière am, li des mu doon ay ndami ndami ndam, parce que Ama jàmbaar la, soutien la, père de famille la, responsabilité bu rëy moo tegu ci ginnaawam. Barki alxuraani karim, jàmbaar dëgg la. Mënu maa wax ci moom, maa ngi koy ñaanal li mu bëgg moo ko xam, Yàlla na ko Sëñ Tuubaa defal.
Noo déggee gars yi ñu ne am na combat mag Reug Reug, mais moment bi est-ce que warul arrière tuuti xoolaat boppam?
Non, xoolaat boppam ci waxu lan?
Gars yi nañ na gàddaay de.
Mais Thiès Sénégal na il faut ñuy xaw a nekk ay sportif tuuti. Gis nga bëree ak daanu ñoo ànd. Ama Malick Niang ba mu fiy ñëw, pourquoi ba ñeneen ñi fi daan Tapha Tine boo Ama di daan dañ kaa waxoon ni ay demal nga reculer waat combat yi nga war a jëlaat ak yooyu. Da ngay pare nekkaat ci sommet bi. Yombul nag quoi, dans la vie am na ay gañ, am na ay perte, mais lii ak sport ñoo ànd. Kuy bañ daanu bul bëree, kuy bañ daanu bul bëree. Lii du ma ko ci wax lenn, aw ma benn critique bu ma ko ci critiqué, ndax xam naa ne ki may waxal jàmbaar la, am na fulla, am na fayda, am na jom ci boppam. Man Ama bu doon ko ñàkk jom du ma ko supporté.
Combat bi xawul woon di si moom wala?
Non, diisul.
Par rapport ak yan bi ndek tegu ci kawam, Balla Gaye ci wetam, Eumeu Sène, ñëpp ñëw ci kawam.
Non, loolu jom la sax. Loolu dalaa gën a war a yokk jom. Loolu mbër dëgg, loolu dalaa war a gën a yokk jom. Ku gis stade bi ni ko Ama def démb, man day wax dëgg fa Yàlla amul lu dul sollicité ko rek mu gën cee nekk. Parce que mënoo duy sa place ba duyal sa adversaire place am ba pare. Xam nga Yàlla dogal lu muy dogal, ñu naan la ay defal nii ak ay toogaatal bàyyil bëre bu mu bàyyi. Fii ñu naan ko Ama bàyyil bëre wala bul bëre yëpp, bu toogoon yor ci fukki dërëm kenn du ko jox, kenn du ko yoral këram. Magum jëmm la, il est majeur et vacciné, am njaboot, am ay jabar, am ay doomam. Nañ bàyyi wax yooyu. Xam nga luy problème bi? Nañ ko wax mu nekkaat ci liggéey bi, nekk ci li mu war a nekk ba ëllëg Yàlla suñu borom combat defaat li mu gën a te maa ngay ñaanal li des ci kanam yooyu Yàlla doon ay ndam, que ça soit Reug Reug ku mu mënti doon, Yàlla leen dóor ñoom ñëpp ñu daanu.
Ëllëg ko Franc.
Sama yoon nekku ci.
Ndax la?
Sama carrière moom intéressé.
Moom carrière am moom.
Waaye doo ma bàyyi lu sama yoon ci carrière jàmbur. Franc ëllëgam nu mu demee moom ak ay mboqam la.
Xelam ak biir Géejawaay de.
Ah, xelam mu nekk jege waay kan lay def?
Ci écurie bi ma toog nii de.
Écurie bi.
Bi ma toog nii.
Am na ku ma fi xam de, bu ko jëlee ñafali rek.
Ñafali.
Ñafaani rek. Waaw.
Moom faalewul mag de. Faalewul kenn de.
Ma ñafaat. Xam nga yow tàppet nga, xam nga lu ma lay wax bu baax.
Kuy tapet?
Waaw, yow dama bàyyi.
Kan mooy tapet?
Bàyyi démb man damaa rus.
Loo rus?
Borom million bu toll ni Franc. Ñu tëggal la grand combat. Alburax moyen bu nekk mu defal la ko ci bis bi. Lu ne mu démarrer la ko nga ni fa 19 personnes. Franc ndam li waru ko woon sax yóbbu, moo ñàkk jom.
Kontaan naa ci yow.
Waaw, nga fekk yaay laay ko de jëlal ndey sama avance nag.
Établissement Touba Darou Rahman en partenariat avec la société chinoise Shanghai Binga Industriel Co. Ltd. Gannaaw liggéey bu ràññeeku bi ñu amal fii ci Sénégal ba ñëpp ràññee leen ci, établissement Touba Darou Rahman dem nañu ba Chine signé fa benn contrat ak benn société bu mag bu nekk ci dëkk boobu. Société bi nag mooy Shanghai Binga Industriel Co. Ltd, ngir mu représenté leen fii ci Sénégal, yore exclusivité wu marque bi. Kon nag gars yi, yéen ñi amoon njaaxle lool ci yenn matériel yi, contacté leen gaaw ETDR ndax mooy jaay yii le matériel. Am nañu ay pelle mécanique, ku ne xam na ni mel. Ñu doon wër chargeur, boo ñëwee ci ETDR di nga ko fa fekk. Tractopelle de dernière génération am nañu ko. Ay poclain, excavatrice yi nga xamante ne ni moom ngeen doon gis yàgg ko rêvé, boo ñëwee ci ETDR ñu teg ko ci sa loxo. Ba ci bulldozer D8R yi nga xamante ne ni mooy yu mag a mag yi, am nañu ko. Contacte leen gaaw ETDR li nga xamante ne ni moom mooy liggéey ak société chinoise bu mag bii. Foo mën a nekk ci réew mi, ñu livrer la ko te doo ci fay dara, ndax loolu lépp day bokk ci prix de vente bi. Bu la neexee ñu jaay la machine bu bees tàkk wala sax ñu jaay la deuxième mai. ETDR établissement Touba Darou Rahman mooy dox ci sa diggante yow ak société bi nga xamante ne ni moom mooy Shanghai Binga Industriel Co Ltd, ngir nga jot ci sa machine bi nga commandé te doo ci fay lu bari bu weesoo dédouanement. Établissement Touba Darou Rahman, encore plus proche de vous. Pour plus d'informations, contactez-nous au 77 575 50 25 ou le 33 824 57 43. ETDR établissement Touba Darou Rahman, yéen la fi nekkal.